Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, seen mbokkum jullit di seen mbokkum taalibe Abdou Samad Mbacke moom sëñ Chouaïbou, di wax ne maane maane nag fu mu teew moone du fa doonati dara. Ma bëgg ne maane ba ñëpp xam li may wax mu leer naññi, ba ku doon nattable ci ñi ne moone, bu ma nee maane nga xam ne maa wax loolu. Li jiitu ci samay wax mooy dama bindoon ñu def ko ci français ak ci arab, def ko ci site yi, tasaare ko, mu doon lettre bu ubbiku, bataaxel bu ubbiku, ñu naan lettre ouverte. Lettre bi dama ko adressé diggante président de la république ak gouvernement ak sëñ daara yi ak seeni donga ak yalwaan mi xew ci réew mi te ñu bëkkeewut seq ko. Ma wax ne li ci jiitu mooy jafe-jafe yi daara doon dund, yàgg koo dund, rawatina nag ñaari at yi nu weesu. Xor ñooñal sëñ daara yi, tuumaal leen, tëj leen. Daaw mu gën a metteeti ndax dafa taseeg tawat ji, ñu tëj nit ñi, couvre-feu bi àgg ci dong yi mën nañoo yalwaaneeti ndax dañuy teel a teel a tëdd. Couvre-feu bi tax na kenn du mën a génn yalwaani reer, ñenn ñi dañ yalwaan añ dencaale ca reer, ñenn ñi sax duñ reer. Yàlla suuturaal na bañ génn ci ak jàmm, kenn deewu ci, waaye metti woon na lool. Te booba li ñuy séddale ci réew mi ci dund yaatu woon na lool ci réew mi, lu ñu rafetlu la. Waaye nag sëñ daara bokku ci, ab dongaam bokku ci. Waaye yooyu yëpp nag li muy metti metti, ndegam président bii fi ne di Macky Sall bii muy waxtaan barki démb ci wutal ndaw ñi am xëy, bàyyi na ci xel ne niñ war a traité daara yi ak donga yi des na, nangul na ko boppam. Comme loolu lépp da ciy duggaale. La taxoon ñu di ko def nag ak la ko waraloon, loolu weesu nañ ko, duma ko lijjanti. Waaye rek ndegam nangu na ko, nangu gi mu ko nangu, xam ko, reconnaître ko, te wax ne dana ci soppi ko waat, jëlaat ci yeneen matuwaay, te lu jógati wàllu daara dana ci génn, dana ci gis seen bopp. Wax ji loolu laa ci déggee. Loolu man en tant que doomi daara nag dama koy yëg, mu neex sama xol, ma sant ko ca te di ko ca déglu te di ko ca nekk, di ko ci séentu. Foofa laa ca yem. Man fu ma gisee dëgg wax ko, bu ma gisee mu teg tànkam foo xam ne gënalu ma, gënalul, gënul ci réew mi, dama koy wax publiquement. Bu ma gisee mu def loo xam ne lu rafet la, lu arrangé réew mi wala lu arrangé daara yi, loolu it danaa ci joxe sama xalaat, wane sama mbégte ak sama yaakaar ca loola. Bu loolu jàllee nag ma joxe sama xalaat ci daara yi, wane ne daara yi nag ñoo war a ànd ñoom ba def benn, ñi ci réew mi ñëpp fexe ba waxtaan ba def benn. Buñ defee benn, tànn ci seeni biir kuréel yoo xam ne commission yoo xam ne ñooy tànn ñi war a jàngale. Ndax ku jóg rek ne man ab sëñ daara laa te xooluñu la ba xam mën ngaa jàngale wala war ngaa jàngale, loolu luñ mat a seet la. Loolu nag état du ko defal, biir daara ñooy tànn loolu, waaye état leen cee jàppale. Dañuy fexe ba gox bu ne association sëñ daara yëpp àndandoo ba dëgër, bay benn suudewu ba ne kekk, kenn ba ñu dugg seen biir. Bu boobaa nag région bu ne, département bu ne danañ fa am commission buñ fa teg boo xam ne ku bëgg a jàngalee te da ngay ñëw ci ñoom ñu xool la, test la. Test yi sax nee naa nañ ciy seetaale docteur yi, nañu xool nit ki ba xam boppam kii mas naa dof wala mas naa am problème am déet. Ndax nit bala ñu ko jox mbooloo mu di ko jàngale war nañu xool boppam. Bu jàllee ñu xool xam-xamam, xool sagoom, xelam, léppam, ba xam ne kii mën naa yori gone. Testé ko bu baax a baax, njàng yi mate ko, mën a jàngale gi mate ko, ndax mën a jàng bokkut ak mën a jàngale. Bu ñu xoolee ba xam ne kii mën naa jàngale, ñu autorisé ko ne war ngaa jàngale, mu amum numéro. Loolu nag sëñ daara yi ñooy xool ña ko man, ñu xereñ ci loolu, ñu jàngat ko ba ne mën na ko, ñu jox ko kayit. Kayit woowee autorité bi nga xam ne moo ne foofa mën na ko valider ne ànd nañ ci. Boobaa sëñ daara boobu day am autorisation mën a jàngale, waaye nag sëñ daara yee ko koy defal, état validé ko. Waaye du état yi ñëw nag ci biir daara ji di tànn ñi ko mën ak ñi ko mënul, seen yoon newu ci. Boobaa nag sëñ daara bi day am numéro matriculation boo xam ne day dem ci, day ne ci système bi, lu ne ci moom ñu xam ko, lu ci xew ñu xam ko. Daaram jëppit dañuy ami numéro, ñu xam donga yi ñaata lañ, ku nekk foo dëkk, foo jógee, lu ci xew ñu xam ko, ku ci tawat, ku faatu, Ku mokkal ba génn daara ñoo xam ne nekkatu fa, léppam ñu di ko xam. Loolu association daara yëpp ñoo koy saytu xam ko, luñ ci xamit état da koy xam niñ ko xamee. État nag day làng ak ñoom waaye du dugg seen biir, da leen bàyyee seen bopp ñu am liberté. Seen biir daara du fa atte dara, du fa jëm dara, da leen di bàyyi ñu am seen autonomie bopp. Waaye état an lu muy def mooy encadrer leen ak dimbali leen ak financer leen. Financement bi nag nii rek lay mën a demee, mooy association yi mën nañ ubbi ay groupement de intérêt économique. Sëñ daara bu ne amub CIE, nekk président CIE bi, bu ko defee say donga nekk membre yi. Boo nekkee Ndar nga jënd sa gaal, man ko jox sax ñeneen ñuy napp, bénéfice ba ciy jógee nga di koy resa daara. Boo nekkee Jolof ngay sàmm, loo ci am nga def koy sa daara. Boo nekkee Bawal nga seet la baax Bawal nga def ko fa. Boo nekkee Dakar nga def seet la nga xam ne moo gën a dox Dakar nga def ko fa. Ñi nga xam dañoo bëgg def internat, bu ñu leen lebalee 10 millions ba 20 millions, mën nañ cee tabax kër goo xam ne dana méngoog lu tolloog donga yee ñu yor, ñu am seen néeg yu baax, seen toilette yu baax, seen mbaar mu baax mu ñuy jànge. Seen daara bi am fa fu mu ne, di leen fay lu jaadu, ñu di leen fay seen col mañ war a sol, ñu di ko sol, di set, di faju, di lekk-lekk gu baax. Mu di leen ca mu di mu di muy génne ca la ñuy fay loolu lépp, di ca dese dara ci poosam, di fay bor ba. Bu dee ba bor bi mat, lépp day dellusiwaat ci moom. Kooku dimbali nañ ko. Waaye nag état na xam ne ab sëñ daara amul lu muy garanté, kon buñ leen di lebal duñ leen laaj garanté. Ba ca toppit, ab sëñ daara ku ko tegee intérêt sonal ko. Kon ndimbal lay doon loo xam ne xëy na du doon may, waaye du sa rek may, ndax mooy loo xam ne du am garanté te du am intérêt. Loolu nag mën nañoo génne fonds bu am solo teg ko ngir dimbale daara, fonds de solidarité de daara. Bu boobaa lépp ci sëñ daara yi seppi nañ teg ne ñi ci bokkut. Day mel ne sélectionné la ñuy def, di tànn, di càmbar, di xool ba ne ñii war nañoo jàngale. Ña ca bokkut nag ne ca taax yi di wëreelu, di fab doomi jàmbur, di yàq derub daara, ñu seppi leen teg ne. Boobaa lu yomb ba lijjanti lay doon, ndax daara ñoo nangu ne ñii mën nañoo jàngale, daara moo ñoo nangu ne ñii ñooy ay donga. Kon ñeneen ñu ci bëgg a rax day yomb xam. Mbirum daaraango ak ni ñu leen di dimbalee bañ am financement, ak ni ñu leen di dimbalee bañ xàmmee ñi ci bokkut, te loolu lépp état da leen di dëgëral, doole lañ bañ mën ko, waaye ñoo koy defal seen bopp. Ba ca topp nag, yalwaan mi matale ñépp, nga xam ne gone ak daara dana ko def, handicap bi dana ko def, ki néew doole dana ko def. Loolu foo dem da nga gis lu ko nuru, dañoo bokkiwut, culture yi bokkul rek, waaye yalwaan neexutu mucc, mëni su ko tere 100%. Waaye nag mën naa wàññi ko lool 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 buñ dimbalee dango yi moom ba nga xam ne financé nañ ñi ci ëpp bañ mën seen bopp. Li ci des ci yalwaan bi mooy nañ fexe ba barab bu ne ñu fudu ut fa benn site, defar ko ba mu baax, miiri fa lu yaatu, teg fay gardien ak i magasin. Ku am sa ceeb booy saraxe yóbbu fa, ku am sa yére yooyu saraxe yóbbu fa, ku am sa diwlin koy saraxe yóbbu fa, ku am sa suukar yóbbu fa, lu waaye am yóbbu fa. Ña fa ne bu ngoonee képp ku ñëw di yalwaan ñu dajale loola, séddale leen ko, jox leen ko. Loolu dana tax ñi daa taxaw ci foo yi ak ci mbedd yi di kar nit ñi ak di leen sonal. Bu boobaa bu ngeen wutalee aw lay ne wutal nañ leen barab bu ngeen di dem, luñ fa saraxe ngeen bokk ko. Boobaa nag mën ngaa teg yoon nag ne kenn du taxaw ci mbedd mi yalwaan, wala kuñ fi fekkati yoon dal sa kaw. Waaye ku leen wutalul pexe nag doo leen mën a tere mbedd mi. Kon wuti leen barab yi ñu koy defee, yoo xam ne barab yi fasantikoo lay doon ci région bu ne. Loolu mooy farata. Am ci biir Dakar, am Pikine, am Parcelles, am fu ne. Barab bu ne ñu wut fa site bu yaatu, kuy saraxe dem yóbbu fa, yalwaankat yëpp di fa toog. Bu ngoonee luñ fa saraxe ñu séddale leen ko. Boobaa daañ mën a teg yoon ne ku defati lii ñu def li lii. Sëñ daara yi nag sonn nañ, te ci état bi lañ bokk, ndax li état di dajale dañ ca am wàll. Kon nañ bàyyi xel ne ni ñuy toppatoo jàngkati tubaab bi ne la ñu war a toppatoo jàngkati alxuraan, ndax ay nit lañ, ay citoyen lañ. Waaye nag sëñ daara yi nañ bennoo ba neex a dimbale, ba ne kekk ba doon benn. Boobaa ku leen bëgg dimbale day yomb. Waaye buñ xàjjale ko lum néew néew rek, ñii aw fee ànd ak état ci suuf, ñii def ne ànd ak ñee, ñee di wax le, ñee di wax le, loolu arrangé wul état, arrangé wul population bi. Ñoom ñëpp nañ ànd te muy dëgg, doon benn, seen kàddu gépp di genn. État ne ci seen wet jàppale leen. État ba ne jàppee sëñ daara yi wala daara yi ay noon, daara yi bañ a jàppee état ay noon. État bu melee na mu war a mel, daa war a xam ne lim yor état, daara yi da ci am wàll, mu jox leen ko. Daara yi xam ne mënuñoo dox sans état, ndax lay tax seen biir dox dëgg-dëgg état da war na cee jàpp, seen sécurité ak seen lépp da ko war. Kon nag li ko war ci ñoom da ko war a def. Ñii itam Bennoo bay benn ba neex dimbale. Loolu mooy tënkub li ma waxoon. Li ci des lépp nag ay détails la yoo xam ne ku bëgg mu gën a leer rek, xëy na buñ toogee dana gën a leer ci yow. Waaye man lii laa jublu woon a wax ngir kenn ku ne gis sa bopp, kenn ku ne xam li la war ne ca def la la war te bàyyeeg waaye la ko war. Wasalaamaaleykum.